Ñu dooree ko ak kaaw Fatou Kiné Ndiaye. Fatou Kiné Ndiaye benn ndawu Sénégal la bu toll ci 22 ans, 22. Contrairement à ce que ñu bari lu ñu foog, moom GP newul woon liggéeyam. GP dëgg boo ko déggee mooy kuy voyager régulièrement, di jël ay yóbbante diggante dëkk ak dëkk, ñu koy fay selon colis bi ngay yóbbante ni mu toll. Am na ñoo xam ni loolu mooy seen liggéey te dañuy jël seen matukaay ci fànn yépp ba kenn du leen tromper. Moo tax ñu bëgg leen présenter d'abord profilu Fatou Kiné Ndiaye mooy kan, xamal leen ni du GP professionnel. Xëy na loolu bokk na ci li tax benn saay-saay dugal ko ci jafe-jafe yi mu nekk tey, parce que jàppoon na ni diggante sénégalais ak sénégalais, rawatina ñu nekk bitim réew, lu ñaaw waru cee mën a am. Donc moom Fatou Kiné Ndiaye dafa bokkoon ci jeunes sénégalais yi nga xam ni dañoo décider dem jàngi bitim réew. Yàlla yóbbu ko Maroc, mu doon jàngi ci benn institut bu nekk Rabat ci domaine bi di gestion management. Yàlla def mu jeexal njàngam, suñu borom wërsëgal ko benn centre proposé ko contrat durée indéterminée, benn CDI. Donc mu am possibilité liggéeyee foofu noonu. Léegi comme que boo signé contrat ak benn këru liggéeyukaay, dootoo moomati sa bopp, ci liggéeyu jàmbur ngay nekk. Mu ne balaa muy tàmbali dafa ñëw Sénégal seet si famem, passé fi vacances avant muy dellu Maroc, tàmbali liggéey ci entreprise boobu proposé ko contrat. Lii moo taxoon Fatou Kiné Ndiaye bëggoon ñëw Sénégal. Donc lii dafa baax ñu leeral ko balaa ñuy avancer. Dafa jàng ba jeexal, wut liggéey, am chance benn centre proposé ko contrat. Kon dafa jugoon ngir daan dooleem, mësul dox ci fi caaxaan. Léegi bi mu waree quitter Maroc ngir ñëw Sénégal, comme ni ko bépp sénégalais bu nekk bitim réew di defee, immigré yi xam nañ bu baax li ñuy wax. Booy préparé ñëw Sénégal, da ngay def statut ne say xarit ku am lu muy yóbbante réew ma, wax ma ko, damay dem ba sàngam. Ku ci am yóbbal jox la, ku xam keneen itam ku bëgg am lu muy envoyé Sénégal daal di lay contacter. Loolu la Fatou Kiné Ndiaye defoon. Dafa annoncé woon ni dafay passé vacances Sénégal ci famem, ku am yóbbante na ko wax, yóbbante goo xam ni sax moom doo ko fay, mais yenn frais yi nga xamante ni mënul ñàkk nga koy jox. Bu yegsee Sénégal, contacter kii moom yóbbal bi. Ci la ko waa jii di wuyoo ci turu Massoukha Mbeng, mais d'après suñuy information Mass Mbeng lañ koy wooyee, mais ci carte d'identité moo nekk nii ngeen di seen, Massoukha Mbeng moo ci nekk. Mi ngi juddu le 2 janvier 1996. Léegi moom Mass Mbeng daal di contacter Fatou Kiné Ndiaye ne ko damaa am dàll yu ma bëgg a yóbbante Sénégal. Fatou Kiné Ndiaye nangul ko yóbbante bi, daal di photo carte d'identité am pour lu gën a wóor, mais mësul imaginer lu ñaaw, parce que waa ji dàll la ko jox te moom xalaatul ni ci biir dàll yi am na lu ci mën a nekk. Mu daal di jël yóbbante bi, yegg si aéroport Casablanca de Mohammed V ngir jël volam. Mais comme que aéroport yi léegi dañu am ay scanner, machine yoo xamante nii buñ ci jaar lay bagage yu am lu ñuy aaye, automatiquement scanner bi daf koy signaler. Ndekete dàll yi Mass Mbengue joxoon Fatou Kiné Ndiaye ngir mu indil ko ko Sénégal da ci def drogue. Nii la ñu jàppee Fatou Kiné Ndiaye le 24 février 2021 bi ñu weesu, toppeeku lu mu deful. Actuellement xale bu jigéen bi ñu ngi ko téye Maroc di ko toppee wàllum détention ak trafic de drogue. D'après suñu information, fii ak une semaine dañ koy àtte, te bu ñu gisul waa ji ko yóbbante woon colis bi nga xamante ni moom xamul woon lan moo nekk ci biir, dinañ ko tëj au minimum 2 at kaso, mu tëdd peine boo xamante ni moom deful, yëgul, tinul. Mais lu tax ñuy interpeller mooy ba léegi nii, d'après suñu information yi ñu jébbal, police marocaine ubbiwul enquête ngir ñu retrouver Massoukha Mbengue, moom mi nga xam ni génnul territoire marocain. Donte nag daw na fa mu dëkkoon, kër ga mu nekkoon. Ay information mi ngi nii: mi ngi juddu le 2 janvier 1996, mi ngi dëkk Petit Thialy bu Thiès. Am na sax page Instagram, moo nekk nii, Mass-Mbeng 1. Kii moo téye Fatou Kiné Ndiaye ba tey ca kaso ba, na ko ñëpp a xàmmee. Ku ko mën a partager itam, partager ko fépp. Ñuy interpeller suñu autorité, rawatina Aïssata Tall Sall bi ñu dénk wàllu bitim réew. Gis nañ taxawaayam ci kaaw Adji Sarr, mais mi ngi soog am cas bu na réglé. Xale bu jigéen boo xamante ni moom dafa ni damay jàngi, jéem a wut lu ma amal sama bopp dignement. Yàlla dimbali ko mu jàng ba noppi am possibilité liggéey. Mu ne balaa may tàmbali liggéey, xaaral ma profité dem vacances Sénégal ci sama famille. Nattu bi daal di koy dal. Kii nag moo soxla ndimbal dëgg, kii moo jara taxawu, kii moo jara fayal ay avocat, sinon daañu ko sacrifier, rawatina mu nekk ci dëkku jàmbur. Te yaakaar na ni ñi nga xam ne jox nañ leen ay ndombal tànk ci biir réew mi ngir ñu taxaw Sénégalais yi nekk bitim réew dinañ jublu ci kawam, sinon dinañ yàq dundam ci zéro.